Salaamaaleykum mbokku biir réew ak biti réew, Ibrahim mooy wax ak yéen, ñu gën ko xam ci Buzz Boy. Lenn rek laa bëgg a wax ak waa Sénégal, ñu xam ne kilifa la ñuy waxal, muy président. Gis naa ne golo gu jóg, cuuj bu jóg bëgg a am buzz dal président. Nañ xam ne président nekkul moo fi taaj boppam. Président dafa liggéey, liggéey, liggéey ba Yàlla teg ko fii. Waaw, président du député, du ministre, président la ñu wax, moo jiite mbooleem ku nekk Sénégal. Nit ñi nañ xam loolu. Waaw, politique na def fi lu leer ba moo tax mu falu foofu mu falu. Kon déjà feebar bi di ñëw, ñu bëgg ko def morom. Macky Sall du morom, Macky Sall amul morom, du morom. Feebar bi Macky Sall andiwu ko fi, sunu borom moo ko fi andi. Yéen Sénégalais, na ngeen xam loolu bu baax a baax, def ko seen bopp yi. Waaw, Macky Sall su fi dugaloon lii génne na fi, parce que yaakaar naa feebar bi amul kenn ku ko yëgul, muy président, muy député bi, muy étranger bi, amul kenn ku yëgul ne feebar bii nii mu ngi sonal nit ñi. Suñ demee ba waa France, waa États-Unis, amul fenn foo xamante ni yëguñ feebar bi, te ñoo ñu gën a sonale fuuf. Ñun yaakaar naa luñ suñu kaa bëriwul yenn bëri gi, luñ bëri le bëri le, ñoom ñoo ñu ëppale. Ñu bëgg a def suñu président morom. Loolu nag nañ ko seetaat. Président de la République moo jël, war a jël ay matu kaayam, waxtaan ak public bi, xamal leen ne du morom. Moom ci boppam moo leen war a xamal ne moom du morom. Waaw, golo gu jóg nag bëgg a def vidéo, bëgg a ut buzz, loolu ci boppam dañ ko war a interdit, dañ ko war a aaye. Waaw, parce que à chaque fois maa ngi seetaan vidéo yi, waxu ñàkk respect rek la ñuy wax président. Waaw, di nuyu nag Macky Sall bu baax. Waaw, gis nañ taxawaayam ci feebar bi, gis nañ taxawaayam ci feebar bi bu baax a baax, def na ci kéemtulaay kattanam. Waaw, yaakaar naa suñ demee ba am lii ci cas, yaakaar naa ab njàmbaaram la ak médecin yi. Waaw, ñooñu lañu war a, dañ leen a war a sant, mais waru ñoo ñëw di xëy di leen dal seen kaw. Ay cas amu fi, ay corona amu fi, mais da di Sénégal nag, da di feebar bi moom su laalul sa mbokk wala laaloo rek nga ne amut. Waaw, mais yaakaar naa ne ñëpp a gis seen bët, xam ne feebar bi am na. Waaw, da ngay gis nit di dox sax mënta takk masque, te yaakaar naa Macky Sall feebar bi num ñu aaree rek lay wër. Kon sénégalais nañ am xel, bàyyi seen dof dof lu gi. Waaw, Macky Sall dafa liggéey ba toog foofu mu toog. Kon bu leen bëgg buzz, ku nekk bëgg a dugal sa benn vidéo, feebar bi amu fi, feebar bi am na fekk yooyu noonu, nañ bàyyi lii ñuy def. Waaw, président su waxee sax, su nekkul noonu sax, nañ ko ormal, respecté ko, ngir lu mu wax, ngir lu mu nekk njiit. Parce que fii kër goo dem, kër goo dem muy këru diine, soo fa demee sa sëriñ su waxul lu dul noonu sax, da nga ànd ak lu mu wax. Kon nag Macky Sall mën nañ ne moo jiite mboolem sénégalais. Kon su waxee nañ topp lu mu wax, te ngeen bàyyi li ngeen def. Su fi Yàlla jógee, su ko fi Yàlla jëlee nag, ñu xam ne Yàlla jëlee na ko fi, mais fekk moo ngi toog si boppu réew mi, nañ ko respecté. Waaw, lii nag laa amul lu may wax ak yéen. Waaw, di nuyu nag ñëpp. Waaw, waxuma mais xol bu tàng laay waxee, parce que damay lire vidéo yi, gone gu ndaw gu jóg, xamoo si état dara nu muy doxee, bëgg a ñëw da ngay def vidéo. Loolu dañ ko war a aaye. Waaw, dañ ko war a aaye. Waaw,